Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, nuyu naa leen gars yi. Démb gis nañu sortie wu Adji Sarr bi mu def ak avocat maître El Hadji Diouf, mais seen ko seen maanaam seeni wax dafa nii la def nii, dafa jaxasoo, dañoo daanu ba xalangu. Maître El Hadji Diouf dafa daanu ba daanuwaale client am, client am tamit daanu ba daanuwaale ñi koy boole ci complot bi. Parce que déjà démb bi ñu ko nee yow lu tax, bi ko journaliste bi ne yow lu tax bi ñu la violé demoo direct police, police jox la autorisation pour nga dem hôpital, nga dem nga def say test. Foofu la bëggoon expliquer, maître El Hadji Diouf mu ne ko non, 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 arrêtez, c'est pas important. Pourquoi c'est pas important? VAR yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, dem leen xool vidéo bi ñu.
Jiitu woo ci police avant ngay njëkkee prélèvement Grand Yoff? Parce que d'habitude procédure bi loolu la, da ngay dem ci yoon, yoon yóbbu la ci, orienté la vers un hôpital.
Instant boobu mu ngi nekkoon, mu ngi toll woon.
Non, C'est pas vrai. Li ma wax, c'est pas vrai. Non, ni ma waxee du noonu. Loolu ñoom ñoo ko loolu.
Waaw, d'accord, léegi on reformule la question.
Ba tey lu tax
Lan moo tax nga dem?
Voilà, donc gis ngeen ko, automatiquement El Hadji Diouf da koo arrêté, mu ne ko bul wax loolu, jarul wax. Te pourtant jar na wax, du dañuy leeral rek sénégalais pour am lu leen leer ci seen bopp, ndax sénégalais dofuñu, dofatuñu de. Sénégalais yi bu ñëwee ba fippu, am na li tax mu fipp, te bu amee dëgg sa kaw am munoo fexe ba dara ba tuur ko lëndëm. Sénégalais ñoo yeewu fi mu nekk nii, si jamonoy réseaux sociaux lañ nekk instant yi de, kenn mëntul nax kenn si dara. Aji seen complot bi de bii, seen mise en scène bi da ngeen koo def lu yàgg, ngeen teg seeni micro, teg seeni table, teg seeni feuille, xaw ma seeni cahier, di lire li ngay def, ñeneen di lay dicter fii, ay micro yi ñu teg ci suuf, lépp pour rek salter deru Sonko. Parce que xam nga ni dossier bi c'est classé, dossier bi c'est vide, dara nekku si. Verbal yi génn na, ku nekk yor na verbal yi, donc c'est vide quoi, dossier boobu noonu. Te ba tey maître El Hadji Diouf, xaw ma li ñu lakk sa kër moo tax nga nar a topp dossier bi, nga naan yow da nga siy dox, te boo moytul yaa siy mujj. Boo moytul maître El Hadji Diouf, yow lañ si mujj tëj, wala ñu def la loo xamante ne du sa kër lañu lakk tuuti nga gis. Boo moytuwul yow sa bakkan xaj na si, bakkanu Adji Sarr xaj na si. Tey Adji Sarr démb moo boo ko xooloon sax exactement si ni ñu caméra ni ñu ko tiimee, nga xam ne kii àndul ak conscience tranquille, dafa tiit boo xamul lu muy wax sax. Li mu wax si verbal bi ak li mu wax fii nii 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 bokkul sax, dara bokk si, diamétralement opposé. Donc nit ñi dafa ñu quoi, bàyyi leen di nax nit ñi, seen bopp rek ngeen di nax. Seen scénario bi ngeen di teg nii, da ngeen di dem leen jàngiwaat leneen ngeen ñëwaat, waaw.